Di leen ziar ku si nekk ma doon jox sa wàccuwaay. Ma ñëw tuuti rek pour waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Saliou Khelcom, parce que léeg-léeg da ngay def sortie yoo xamante ne man du ma la comprendre, du ma la comprendre si rien du tout. Wax ji nga xamante ne wax nga ko Djamil Sané ak Birame Souleye, le fait que marchand ambulant yi ñu yëkkati, li nga war a poser question mooy lan moo tax ñu yëkki leen? Ndax dañ leen di yëkki pour xañ leen ñu liggéey, waaw wala déet? Yow loolu war na, yow loolu nga war a njëkk a poser cette question là. Ñu déglu Saliou Khelcom.
Birame Souleye ak Djamil Sané nag, maa ngi leen di nuyu. Yéen ñaar laa bëgg a waxal. Bu ngeen yëkkatee ndaw ñi ci marché bi ba ñu jaar ci gaal yi faatu, yéen a leen rey. Dëkk bi yàgg nañoo wax ne ndaw ñi ñàkk liggéey moo leen tax di jaar ci gaal yi. Loolu ngeen campagne ndaw yi, seen maire yi. Dëkk bi li ngeen war a def, ñun ñëpp li ñuy wax mooy faaw ñu defar dëkk.
Gis nga Saliou, li ma bëgg nga comprendre ko mooy dañoo andi benn slogan: jub, jubal, jubbanti. Xaw ma ndax dégg nga wax boobu, jub, jubal, jubbanti. Léegi ñoom li ñuy def nii dafa bokk ci jubbanti. Marchand ambulant wala boog kii lal di jaay, bu fa ka neex laal lal jaay yi, ndax am laa xamante ne nit ñi ñoo ko moom di fa jaar, am laa xamante ne jaaykat bi moo ko moom. Jaaykat bi li mu moom mooy fa nga xamante ne foofu lañ leen autorisé pour ngeen lal fa mën a jaay. Waaye faa xamante ne place publique la wala trottoir nga teg fa, faa xamante ne fa la nit ñi la jaar, nga teg fa, bu ñuy jàll di wetal bay jaar si kaw tali bi. Loolu ba ñëwee ne da leen di yëkkati, loolu yaakaar naa baa si taxawee di si wax naan loolu dañ ko def pour xañ leen liggéey, te buñ leen xañee liggéey, buñ jëlee gaal gi, buñ dee ñoom ñoo leen rey. Loolu wax ji, wax ja yàqu la, wax ja yàqu la. Jubbant bi lépp laa xamante ne am na Sénégal, maanaam lu yoo xamante ne désordre total, loolu faaw ñu rek la ka. Te Birame Souleye, ah yow wax nga ko, ñoom ñu ngi koy def bëri na. Kon la baax lañ si jublu, mais jublu ñu si pour yàqa li nga xamante ne mooy xañ ki nga xamante ne pour mu liggéey. C'est pas ça, c'est pas ça. Ah du loolu. Booy wax da ngay xalaat li ngay wax lan la, da ngay xalaat li ngay wax lan la. Birame Souleye léegi sax heureusement que nekkatul maire. Djamil Sané bon xaw ma, ah Birame Souleye poste boobu da ngay joxe lu dëgg. Yëkkati marchand ambulant bokkul ak xañ liggéey marchand ambulant. Li ñuy ñaan kañ mooy incha allah, te loolu yëpp bokk na si projet bi, defar ay bërëb yaa xamante ne dina leen fa mën a caser. Waaw, loolu foofu nga war a tàmbalee sa waxtaan. Waaye bul ñëw rek ne dañ leen di xañ liggéey, buñ deewee ñoom la, buñ jëlee gaal gi. Non, non, c'est pas ça. Loolu du tontu. Dama bëgg nga gën a pertinent si say sortie, di wax loo xamante.